Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi ñuy baaxoo di ñu topp ci Baol Média Production, seen mbokk Abdou Salam Faye moo dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziyaara ci fi ñu leen baaxoo nuyoo, baaxoo leen fee ziyaar, waaye ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor bi di yóbbalu koor. Comme niñ ko waxante woon ak yéen rek, bis bu jot ci bisi weeru koor bi. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci beneen tomb boo xam ne ba tey day dem ci wàllum koor, muy yilla ji nga xam ne moom lañ jàpp ne moo tax Yàlla suñu boroom wa farataal koor ci jullit ñi. Loolu lañ fas yéene waxtaane tey incha Allah, ndax suñu boroom gépp jaamu Yàlla gu mu def ñaare danañ xam yilla ja, maanaam xikma ba tax mu def ko, lam ca jubloo defar ba tax mu def jaamu Yàlla googa. Léeg-léeg it mu nepp ko nit ñi, waaye boroom xam-xam yi tënk nañ ay yëf ne mooy yi nga xamante ne nii moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala farataal koor. Nga xam ne bokk na ca yooya ay yëf yoo xam ne day jëm ci ñetti mbir, maanaam mbirum diine, maanaam nit ki ci wàllu diineem, njëriñ yi nga xam ne bokk na ci li tax suñu boroom farataal koor, benn ci wàllu diineem, waaye benn ci wàllum bakkanam, beneen ci wàllum àddunaam. Nga xam ne ñett yooyu yépp day am lu mu ciy defar. Bu ko defee, bi ci njëkk ci wàllum diineem, maanaam mooy wàllum ruux. Bu ñu waxee diine, digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Ci koor rek la nit ki mën a jokkoo ak boroomam, jokkoo gu sax goo xamante ne nii da koy fàttali boroomam diiru bés bi yépp, fekk mu ngi koor, mu ngi woor rek, ndax day jëf joo xam ne Yàlla rek moo koy defloo nit. Dafa bokk ci jëf yi nga xam ne subhaanahu wa taala moo koy defloo nit, waaye dafa bokk ci liy wone ak topp gu mat sëkk diggante nit ki ak boroomam. Waaye day tax nit ki di dund gën gaa kawe darajaay sell ci darajaay sell yi, day tax nit di ko dund. Kon moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne dafa dox diggante nit ki ak boroomam, nga xam ne amut intermédiaire. Yàlla suñu boroom moo waxal boppam ne koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Maanaam buy fay koor du woo kenn di ko boole kenn, moom kenn ku nekk ca ña ko doon def, bu la nangulee moo lay woo fayal la boppam. Nga xam ne li nit ñi di woor kenn du ko seet ku dul moom, moo koy seetal boppam. Te koor it lu jafe la ngir ngistal dug ca, ndax nit mën naa woor ba dog te bu waxut kenn dama woor wala kenn xamu ko ci ngir ak taqoogum taqoog moom, nit mën na koo bañ a xam, moo tax ngistal jafe na ca. Kon yooyu dafa tax bokk ci tax subhaanahu wa taala farataal koor ci jullit bi. Waaye bi ci gën a fes mooy bi Yàlla suñu borom waxal boppam, mooy ne dama bëgg ngeen ragal Yàlla. Xëy na lii ma leen defloo, su ngeen ko defee di ngeen ragal Yàlla, mooy la'allakum tattaquun. Te xëy naay suñu borom ak saxal la, ndax moom daa xam li xew ak li xewagut. Waaye ñaareel ba ci wàllum bakkanu nit ki lay dem, maanaam ñaareel ba ci li tax suñu boroom farataal koor ci jullit bi, gàllu ko ko, mooy li nga xam ne day jëm ci njëriñam ci wàllum bakkanam. Nga xam ne koor wala weeru koor ab école la boo xam ne day yar ay jikko, di yar nit ki ci wàllum jikkoom, ci digganteem ak doomu aadama yi, ci nim daan doxaleek ñoom. Mu am yoo xam ne bu wooree ba bàyyi ko dana ca jànge, am lu mu ca jëlee ba bu ëllëgee am na yu mu daan def dootu ko def, am na yu mu daawut defit bu soobee Yàlla dana ko xel di def. Te loolu koor moo koy def ci nit ki. Nekk noonu itam ci li muy def ci nit ki mooy yaral ko bakkanam ci ay baneex yoo xamante ne nii suñu borom gërëmu ko, waaye ay xemmemteef yoo xamante ne nii suñu borom subhaanahu wa taala gërëmu ko. Nga xam ne koor dafa bokk ci liy wone ak topp gu mat sëkk ci jaam bi, topp gu muy topp boroomam ak tënku gu muy tënku ci ndigali boroomam yi. Waaye day yar bakkan bi, tënkal ko bakkan baneexam, Ba du def lu neexut suñu boroom. Ndax ku woor xiif suba ba ngoon te jëfe lañ waxoon ca suñu jotaay bu njëkk ba, muy ba ñuy xamle koor ne yemut ci bàyyi lekk ak bàyyi naan rek, maanaam da nga ci bàyyi waale wax lu sa yoon nekkut, xool loo bàyyi loo xool loo warta xool, bàyyi def loo warta def, wala dem foo warta dem ba nam jeexe. Yooyu yëpp koor da ci miin loo nit ki ba bu weer wi jeexee itam mu mën a continuer di doxe doxin woowa. Loolu bokk na ci yilla ji tax kon ñu farataal koor ci nit ki, mu yaral ko bakkanam, yaral ko ay cëram, yaral ko ay xalaatam, ba bu ci génnee doon wala raxaswaat ba set wicc ci yenn taq-taq yi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy denk ku amagut soxna ni mu war a def ngir mucc ci moyug awraam, bu ñu ko sañee wax, dafa wax ne man istataa al baata falyatazawaj, wala am mbind yoo xam ne dañoo wax ne man istataa minkumul baata falyatazawaj fa innahu ahaddu lil basari wa axsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wijaa. Yonent bi dane képp koo xam ne mat naa denc soxna te mën ko, na ko def. Su ko matee te mënu ko nag, nee na nay faral di woor, ndax dana ko yaral bàkkanam ba du ko dugal ci yenn xalaat yu suufe yi ba tax muy def lu mu war a def ci mooy gu suñu borom subhaanahu wa taala, waaye gu lislaam jullu ku mu ñaawlu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jël koor niroole kook noonu ñuy def ab gàtt bu ñu bañee muy nekk ak gàtt yu jigéen ya. Kon loolu dafa bokk ci yi tax ñu farataal koor. Waaye koor itam, mbokk yi, day bokk ci li tax ñu farataal ko ci jullit bi ci wàllum bakkanam, mooy mu yar ko ci ñeme lu metti, ñeme ak jaamu Yàlla. Ndax koor tekkiwul rek da ngay woor rek woyof loof, doo def dara, doo mun dara, di tëdd ak a jóg. Ndax saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd nag yonent bi, yàlla na leen Yàlla suñu borom gërëm, seen jëf yi gën a métti daanaka ci ak koor lañ ko def. Buñ ci tuddee lu mel ni xereb Badar, nga xam ne ci 17 fan ci weeru koor la amoon, ak waaye ubbite Makka, maanaam Makka ba fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Madina ba am kattan ak mbooloo ñëw di ko ubbi, ci weeru koor la ko defoon, 19 fan ci weeru koor, ak yeneen ak yeneen yu bari. Kon dafa bokk ci yi njëriñ yi tax suñu boroom farataal koor, mooy yar bakkan ci wàllu ruux, waaye yar ko ci yenn xalaat yu doyadi yi, waaye itam yar ko ci ñeme lu miti, waaye itam xam li ñeneen ñi di dund. Waaye bokk na ci njëriñam ci wàllum yaram mooy day sabab ak wér-gu-yaram ci nit ki, ndax nit ki organisme bi ko suñu borom bindee dafa mel ni suñu ko mënoon a misaal ñu ne moteur bu oto la boo xam ne day rouler 24 heures sur 24, wala moteur bu machine buy daw bis bi yépp. Su koor ñëwee nag, dañ ciy jël ay waxtu yoo xam ne da koy xel di noppalu, du rouler, dootu daw. Loolu nag day jur ci nit ki ak wér-gu-yaram. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi tax suñu boroom farataal koor, ndax dana wàññi ñi nga xam ne dañoo am graisse, dana wàññi seen graisse, waaye ñi seenu yaram desee normal ci wàllum wér-gu-yaram dana ko régler. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Feebar yu bari woor da koy faj, maanaam mën na caa lu baree bari, mën na caa dindi lu bari. Kon ñett yooyu ci ab tënk mën na ne mooy li taxoon suñu borom subhaanahu wa taala waral koor, maanaam lu jëm ci wàllu diine ji nit ki ak wàllu jëflanteem ci wàllu àdduna ak nit ñi, ñam xiif lu muy saf ngir bu gisatee ko xiif mu mën koo dimbali, waaye itam wàllum wer gi yaramam nga xam ne day doon intérêt buy dellusiwaat ci moom. Kon dañuy tënk foofu suñu yóbbalub tey ba subaak jàmm incha allah, ñu fas yéenee dellusiwaat àndaat ak yéen ci beneenu tomb. Kon xam naa ñu ñëw ci naafila ak bis bi tey di guddi ñeenteel gi. Sëriñ Souhaïbou bu nee na guddi ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne faatiya la cay jàng ak qul yaa ayyuhal kaafirun ñetti yoon, des na ko bindal tuyaabay jaamuk junniy nit, maanaam loo xam ne junniy nit a ko doon def ci ak jaamu ñoo ko war a def, moom mennam moom ma def loola lu toll noonu lañ koy bindal. Te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee. Kon loolu itam lu ama am solo la. Yàlla nañ suñu borom may tawfiix ñu mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko te ñu am ci liñ ci diggee incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.